Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñu ngi leen di nuyu, di leen gërëm bu baax, di am mbégte teewaat fii ci ndimbalu suñu Borom ak kàttanam, di sant Yàlla bu baax, di ànd ak yéen seen émission Focus ni ñu ko defee àllarba ju ne. Tey jii ñu ànd ci Solution TV ak vieux Ousmane Kébé, le doyen Magui Pastef. Waaw, le doyen, doyen la koy wooye, bokk Magui Pastef au niveau national, mais aussi jiite ko au niveau départemental ak Kër Massar. Tey nag mu doon sunu gan. Omar Bun Xattaab gi nekk ci kàddu gi, El Hadj Modou Diouf, Abdou Top ak Ablaye nekk ci régie bi. Doyen, ñu ngi lay ziar bu baax, di la dalal jàmm. Nga wax ñu déguisement bi tey. Tey moom war ma wax doyen quoi.
Waaw.
Tey moom dama, est-ce que du ma la boole ci kii nu mu tudd?
GPS.
GPS quoi, ci jeune Pastef bi.
Waaw, mën na si nekk ah. Parce que maa ngi lay fay, Omar Bun Khattab.
Oui.
Di la nuyu, di la fay. Di nuyu en même temps les autres yu nekk si dans l'ombre, mooy ñoo xam ne gisuñu leen te ñoo nekk si liggéey bi.
Ñoo nekk ci régie bi, oui.
Régie bi, waaw. Di
Nga gën a jege micro bi, waa.
Di nuyu waa Kër Massar yëpp. Di ma di présenté wu nag avant tout. Man la ñuy tuddee doyen Kébé, mais mon prénom c'est Ousmane Kébé.
Ousmane Kébé.
Waaw, yàgg Pastef nag, parce que Pastef depuis 2014, 2015, fin 2014, début 2015 ba léegi maa ngi fa. Am naa cellule, def naa lépp si membre fondateur de Pastef. Ak Kër Massar laa bokk. Ba ma pare, am naa cellule aussi, comme ni ko kii rek, cellule boo xam ne ñun ñoo ko maa ko créé. En même temps, je suis le coordonnateur départemental des Magui Pastef au niveau de Kër Massar. En même temps, vice-coordonnateur national chargé de l'organisation au niveau national. Donc loolu mooy présentation bi. Di nuyu ñëpp nag, di nuyu Magui Pastef Kër Massar ak Magui Pastef national. Di nuyu waa Kër Massar yëpp, GPS, Modap, ñëpp maa ngi leen di nuyu. Fàttewuma aussi di nuyu Waly Diouf Bodiang aussi. Muy kenn si ñun, koo xam ne mu nga membre Pastef bu Kër Massar la nekk au niveau national aussi. Di jàppale Pastef bu baax a baax au niveau départemental.
Waaw, mais Kër Massar depuis 2019 ba léegi ngeen def résultat yu baax. Boo xoolee dernières élections yëpp, foofu moom day mel ne match du am quoi. Mais bii mbaa seen xel daal na ci élections yi, parce que gis nañ ni opposition bi intercoalition lañ demee dajale. Am na sax ñu ma ci jot a dajel, ñu noonu dinañ relever défi bi quoi, du yomb ci gars yi bii. Est-ce que na mu doon demee lay demee, wala am ngeen ay réserve quoi par rapport ak yeneen élections yi? Parce que même Sonko ak Kër Massar léegi sax bareetu fa tànk, parce que boo waxee mu ne Kër Massar mokk na quoi.
Waaw.
Est-ce que élection yi dina yem ak yi fi jotoon a jaar?
Bon, élection yi mun naa ne du yem ak yu fi jotoon a jaar. Parce que am nañ yaakaar ne yii ñooy gën yu fi jaaroon. Waaw, yaakaar nañ ne.
Li ngeen amoon ci présidentielle bi, di ngeen am.
Way, yaakaar nañ dinañ ko dépasser, parce que duñ ko fekk, xam nga pourcentage la ñuy calculer. Mooy le nombre d'électeurs yu voté ak ñun lan lañ si am. Mais vu la situation, ñun on se pose des questions: opposition bi Kër Massar fan lañ nekk? Kër maa ngi koy posé wu, parce que terrain Kër Massar moom, Kër Massar daf ko Pastef daf ko miné déjà, parce que dañ aare sunu Kër Massar. Yaakaar naa ne sauf miracle, ñu ngi si liggéey liggéey bu am solo avec les investis, muy Ramatoulaye Ndom ak Souaré Mohamed. Chaque jour ñu ngi si terrain bi, mais terrain boo fa nekkee, yaakaar naa ne bu fekkee am na ñeneen ñu fa nekk ay temps di ngay taseeg ñoom, mais rarement ngay taseeg ñenn. Bon, moo tax may posé wu fañ lañ nekk. Te lu tax mu ñu gën si am yaakaar mooy APR amoon na moom boo xam ne lu mu amoon si ministre Kër Massar, daf lépp pour gagner Kër Massar, te terewul dañ ko gagner. Bi paa nag bu ñu gagner ba pare nag nekk si kii bi, am ñoo yenn xat-xat yi, te di liggéey liggéey bu rafet. Yaakaar naa ne élection yi pour ñun ay formalité la ko. Mais nag on est serein, ñu ngi continuer liggéey bi ba samedi incha Allah. Vendredi mooy limite bi. Ñëpp si terrain bi di liggéey. Mais yaakaar naa ne opposition amul Kër Massar. Bon, certes nit ñaa ngi liggéey, mais ñun li ñu liggéey vraiment am nañ si yaakaar lool.
Am ngeen ci yaakaar bu baax. Waaw. Dafa mel ne Sonko loolu la xam quoi, da leen wóolu trop, moom fépp lay dem yëngal ko, mais Kër Massar léegi day romb rek jàll quoi.
Waaw, Sonko
Alors que Kër Massar pour Pastef symbole la benn.
Waaw.
Bokk na ci fi Pastef njëkk a am 29 000 voix en 2019. Score boobu sax bokk na ci li tiital Macky Sall. Waaw, bi ñu demee ci de ak Fatou Mariama Sagna, terrain Yékini. Nga gis tamit bi ñu demee ci élection yi mujj avec la départementalisation. Malgré pexe yi état bi doon def yëpp, ñëpp jotuñu seen carte d'identité, jotuñu seen kayit. Bëri na ñoo xam ne Pikine lan foogoon fa la ñuy voté, finalement mujj sax voté ci élection présidentielle yi. Waaw.
Loolu liggéey la, résultat liggéey la, parce que mën naay wax ne Kër Massar, Pastef dafa yàgg liggéey. Sonko baa ngi fàttaliku ñëwoon na en 2017 ak Kër Massar. Ba mu ñëwee, liggéey bi mu fa liggéey xam na ko. Te Kër Massar ay mag ñoo dox souvent parti bi. Maa ngi fàttaliku ndem si Yàlla doyen Ndiaye bu gaañu, prof philo la woon. Doyen Diop actuellement il est là-bas. Ñoom xale yi nekk fii, ñoom Alassane Touré, gars yi ñëpp, ñoom Souley Ba, moom mu ngi France temps yi. Dafa bëroon ay jeunes yu ko gëmoon. Ak su ma doon cité day bëri. Ñooñu ñoom ñoo liggéey ci parti bi. Moo tax ñun ñoo njëkk a gëm philosophie Pastef, njëkk fay invité Ousmane Sonko mu ñëw. Maa ngi fàttali ko keroog Bassirou Diomaye Faye moo yoroon sax microcentral bi, di ko tooñ entre Joola Séeréer. Donc yooyu yëpp mooy andi nag conséquence. Moo tax Kër Massar ñoo mun si fépp. Suy élection ñooy jël paie, buy xeex aussi yaakaar naa ne da ngay dégg ñu jël ay kii ne ah Kër Massar day ñoom seen combat sur le terrain day saf si xale yi.
Bien sûr.
Ensuite buy jàpp aussi ñun la ñuy gën a gaaw a jàpp. Parce que
Ñoo ëppoon sax ci ay prisonniers politiques yi.
Parce que man mag yi man lañ njëkk a jàpp foofu noonu. Li ma wax ne ma bon yaay, c'est toi la tête pensante. Yaay financé parti bi, wax na ma lu nekk. Bon, mais nag je
Bu gars yi dajee yaay jënd nag quoi, daal dal la ko ji.
Waaw, même récemment gars yi ñoom, xam nga, nit ñi boo leen dajalee il faut ñu xaw a lekk am doole tuuti, parce que xale yi aussi dañuy wër di liggéey rek quoi. Laaj nañ bu ñu sonnee des fois ñu jaar fenn xiwlu door a jàll quoi.
Dégg naa mos na la woo naan de gars yi daje yaay jënd nag bi quoi.
Waaw, ñoo may wax dañooy financé nag yeeg affaire yi. Bon, mais nag mag ñi Pastef moom dañu organiser. Xam nga mag aussi dañuy yaakaar ne mag ñi daanaka.
Mais aussi dem nga sax benn jamono bi affaire tàngee nga soppi sa kër def ko permanence.
Non, ba léegi sax permanence la.
Waaw, xam nga.
Waaw, ba léegi permanence la, ba léegi photo Diomaye yeeg Ousmane Sonko yeeg ñëpp ñoo fa nekk. Parce que kër gi dafa nekk kër goo xam ne c'est un peu historique. Parce que bu njëkk ñun ba ñu départ dañu wax ne Pastef, Pastef, Pastef parti xale yi la. Ñun mag ñi nag dañu tolloon a gis nekk si di si xeex. Suñu siège bu njëkk ñu ngi ko li woon Mame Dior, même pas 100 mètres suma kër.
Ndeysaan, daan naa dem sport romb leen ngeen di ataaya.
Waaw, justement.
Ma naan non, ñi ñoo dal xel quoi.
Waaw.
Parti boo xam ne fi lay toog di ataaya, ñi yaakaar nañ jël réew naka da ndeysaan parce que du mujj fii quoi.
Waaw.
Parce que boobu y avait, est-ce que daan ngeen mat cinq personnes?
Non, ay cinq trois, man maa njëkk nekk le trésorier.
Damay romb gis paay di ataaya quoi, ma ne ñi nag am nañ ambition de.
Pourtant nag dañu daan romb sax, am ñoo xam ne benn jour benn ay jigéen ñoo ñu romb, mu ne ma doyen, ma naa mu ne ma yow yaa ngi nekk fii di kii nii, yow mag nga, doo dem toog sa kër? Ma ne ko non, bàyyil dëkk bi, faut ñu changer ko. Te pour ñu changer ko il faut ñu organiser wu quoi. Te yaakaar naa ne Ousmane Sonko temps yooyu nag, ba léegi image am daf ñu doyaloon quoi. Ba léegi mu ngi doy aussi. Xam nañ ne aussi Sénégal il faut ñu changer ko, pas pour nous mais pour peut-être les autres, mooy xale yi war a ñëw, dëkk bi changer, parce que développement bi aussi boo ñu comparé yeneen pays yu nekk fii comme Maroc yooyu noonu, waxuma la sax les pays occidentaux, am na ñu ñuy jiitu quoi. Te yaakaar naa ne war nañu mën a organiser wu ba suñ doom yeeg suñ sët yi nekk ci situation bu baax quoi.
Oui, mais dafa am benn affaire bu am fi ngeen jógee ak Kër Massar nu mu doonee symbole. Bu dee ci ñi ñàkk seen bakkan, Kër Massar am na ci wàll, ñi dugg kaso. Loolu lépp Kër Massar am na ci wàll. Peut-être Sonko bokk na ci gox yi mu njëkk a dem sax organiser fa meeting avec le décès de Mariama Sagna.
Waaw.
Mais danoo gis ni avec la départementalisation bi ñu ñëwee au pouvoir, loolu aussi constat la, surtout au niveau de Kër Massar Sud, il y a pas beaucoup d'investis, maanaam bu dul ci wàllu investiture wala nomination wala lii, maanaam absence de reconnaissance. Est-ce que yéen dañ koy san noonu ngeen koy jàngatee wala da ngeen jàpp ni leneen la quoi?
Waaw, xam nga ñun nag.
Li nga wax dëgg.
Man loolu sama constat la quoi au niveau de Kër Massar Sud.
Effectivement, Kër Massar dañ yàgg ci xeex bi. Mariama Sagna bi muy gaañu keroog après meeting bi, maa ngi fàttaliku. Dañ pare rek toog ba ay 2 heures du matin di ranger ay sièges. Cheikh Aliou Bey ñëw na ma: "Doyen, y a un problème." Ma dina xaaral ma jël suma oto. Mu ne: "Non, non, kaay dugg suma oto." Bon, dafa am un accident. Bon, ma ñëw fekk mu tëdd, ma ne lan la? Ñu ne ma Mariama Sagna moom lañu agressé ba rey ko nii quoi. Ça m'a fait très très mal ce jour. Après may pose des questions: lii lan moo ko waral? Te Mariama Sagna boobu noonu, mun naa wax ne xamante nañ bu baax, parce que école bu mu doon gérer, ñu confirmer ko woon administrativement ak pédagogiquement, fa la doon jàngale. Donc mun naa am na influence yoo xam ne def nañ ko si ñoom en tant que magi Pastef ak yooyu noonu yëpp. Temps yooyu ay sage la ñu woon si koñ. Loolu nag boo amee ñu toog ba heure bii, ñun nag suñu objectif moo nekkoon ñu jëlee fii APR. Objectif bi c'est atteint. Mooy di jël jóge nañ fi. Mais nag lépp xëyul sotti benn jour. Parce que je sais bien que ne nombre de députés yi ñu jox Pastef, deux députés pour un département de Pastef boo xam ne population bi nu mu toll ak yeneen.
Le département.
Dafa ngand. Loolu dañ ko war waroon nañ koy corriger bu yàgg, mais moment yëpp nañ koy corriger, parce que boo xoolee département bu peuplé la, mais nombre de députés yi bëriwul. Mais loolu aussi, je sais que li ñu war a corriger la, dañ ko corriger dans l'avenir. Nomination yi aussi, am nañ ñu nommé déjà, donc yoo xam ne comme Waly Diouf Bodiang, docteur Diallo, ñooñu ñëpp am nañ kii. Mais par rapport ak suñu engagement et tout, peut-être manqué na tuuti quoi, des na.
Man je parle de Kër Massar Sud quoi.
Waaw, Kër Massar Sud aussi, particularité am.
Est-ce que am na nomination foofu?
Pour le moment, officiellement non, boo ko xam ne si.
Mais loolu, est-ce que mënta saper le moral des électeurs wala waa Pastef?
Non, je ne pense pas.
Engagement bi ñu doon am.
Bon, je ne pense pas. Am na ñoo xam ne nag am nañ tuuti déception, mais nag ñun xam nga suñ force mooy événement bu am rek dañ koy relativiser. C'est-à-dire que Pastef dugguñ fi woon pour ay postes. Dañ fi duggoon pour benn vision boo xam ne 2050 bi doon wax noonu. Yaakaar naa ne mooy man dama waxoon 30 ans après bu ñu jëlee pouvoir bi. Donc yii di am nag, mécanisme yi war a am pour mën a changer. Ñuy apprécier ci kaw, ñuy apprécier ne ah, tel élément apte na à gérer ça ou bien à gérer tel poste. Mais chaque fois bu amee benn ay ñu bugg a décourager wala ñu am ay petits problèmes, ñun mag ñi dañuy toog wax ak ñoom ne attention, projet bi du projet poste, du projet jël lii wala jël lële. Mais projet boo xam ne pour ay idéologie la, ñu war a teg ay mécanismes yoo xam ne dañuy changer réew mi. Bon, maintenant nag des fois day am ay, parce que aussi booy tànn nga xam ngay tànn. Donc tànn bi jeexagul. Il y a des jeunes très compétents, am na ay mag yoo xam ne ils sont compétents yu nekk dans le système. Donc yaakaar naa ne au fur et à mesure ñuy avancer, dinañ am yoo xam ne dinañ ko mën a gérer pour équilibrer surtout. Parce que boo xoolee au niveau de Kër Massar, am na Kër Massar Nord, Jaxaay, Kër Massar Sud et cetera. Mu ne may wax ne dañ fàtte Kër Massar, parce que Kër Massar kenn mënu koy fàtte ci Pastef, parce que du peut dire que Pastef égale Kër Massar.
Non, mooy waaw, loolu xam naa ci.
Voilà, donc du fàtte je pense, mais yaakaar naa ne ñu ngi réfléchir pour xool ni ñu mën a joxe yenn action, parce que parti nekk fa di défendre parti bi, di liggéeyal pour parti bi. Si tu es compétent, dina baax ci parti bi. Parce que la vie de parti aussi dafa demander ay moyens, dafa demander ay contacts, te yooyu boo koy def.
Surtout boo nekk au pouvoir, surtout boo nekk au pouvoir. Waaw, vieux Ousmane Kébé le doyen. Waaw, dama bëggoon tàmbale Kër Massar rek, parce que pour ñu xam fan la Kër Massar jógee ak Pastef. Parce que ñun am na lu ñu ci fekkee. Li ngay wax nii sax man mii mun naa ko wax.
Waaw.
Mais comme tungu ne du teew ñuy natt ci ak, il fallait que ma laaj la ko pour ñu xam fan Pastef Kër Massar bi mu leen di romb ngeen di ataaya ak yooyu nekk 5 nit ak fi mu toll. Li di fàttali ni yaay sunu gan. Nga bokk magi Pastef. Léegi waxtaan wi, 2017 ak tey jii, ci juróomi nit, ñetti nit, ñetti nit, fi Pastef egg tey. Waxuma jël pouvoir bi, mais mobilisation yi Sonko di def, dem ba mu nekk benn genre challenge.
Waa Mbàkke naan ñoo ëppale, waa Dakar ñaan ne maanaam ku ne di jongante ak sa morom. Yow xalaatoon nga bis Pastef dina egg ci mbooloo fii mu egg nii? Parce que mbooloo mi lu ñeem ñëpp la. Des fois sax gars yi naan est-ce que ñi ay nit lan wala fan lañ jugee, mbooloo mi topp Pastef.
Waaw, mbooloo mu topp.
Yow xalaatoon nga ni dinañ egg fii?
Dina yegg si fii. Bon, vitesse bi nag xaw nay gaaw pour man, parce que foogoon naa ne dina fi egg si, mais yaakaaroon naa ne du gaawee nii, sérieusement, parce que.
Du doon 2024 quoi.
Daan na si waxanteeg Diomaye, le président actuel. Mais ne ko suñ limite atteindre nañ ko, parce que la population consciente 2017 voté nañ ñëpp quoi. Donc il faut ñu changer stratégie. Waaw, changer naa ak moom benn moom si kii, mu ne ma nañ agir si xel yi. Nañ taal xel yi, parce que moom tam loolu moo nekkoon discours bi. Nañ fexe ba gars yi gëm ñu. Ma ne ko waaw, c'est vrai que war nañ taal xel yi.
Kon.
Mais war nañuy
Kon wax jooju Diomaye la ko njëkk a wax.
Waaw.
Nañ taal xel yi quoi.
Waaw, nañ taal xel yi, parce que ma ne ko bon, maintenant aussi, il faut pas négliger les foyers yoo xam ne dañuy mën a andil électeur, parce que nit ñi bokkuñ même degré pour de comprendre benn système. Am na ñoo xam ne nii lañ koy comprendre, ñii nii lañ koy comprendre, parce que ça dépend kuy recevoir message bi. Donc am na ñoo xam ne boo jaaree ci seen sëriñ, seen sëriñ bu ñu la jàppalee, dañ lay jàppale, amatul ñoom digal la ñuy wéyee. Ñenn ñi ci beneen action la ñuy wéyee. Donc loolu yëpp dañ ko war a mën a boole. Parce que am na ay parti fi nekkoon, parti de gauche yoo xam ne amoon nañ ay xel, amoon nañ programme bu leer. Mais seen électeurs yi du bëri mukk, parce que fu ñuy communiquer, gars yi duñ ko xamee noonu quoi. Bon, te nag résultat yi nekkul le fruit du hasard hein. Je peux dire que ne nit ñi waxtaan nañ si, liggéey nañ si Kër Massar ak yeneen gox yëpp, muy def benn propagation quoi. Xam nga nit ki mën nañu wax ne rek am na benn bu ñuy wax ne benn ay puissance, fonction puissance. C'est-à-dire que am na foo xam ne boo fa yeggee, benn élément bu nekk day andi bennet te day gën a gaaw, mooy progression boo xam ne day gaawal mbir yi. Donc ba xel yi commencé tàkk nag avec Ousmane Sonko ak équipe am. Am na ñoo xam ne ñu ngi woon si suuf sax yoo xam ne gisoon leen diaspora bi ñëpp. Ba xel yi tàkkee ba tàkk nag, comme que mu doon taal benn sémb rek, bu tàkkee ba tàkk nag, day propage wu partout. Loolu moo andi gaawaay bi. Ensuite waa APR yombal nañu affaire bi, parce que finalement on ne parlait que de Pastef, Sonko jàpp fii, jàpp bàyyil fii. Et loolu nag on était victime aussi. Ak gars yi doon jàpp comme ñun ñi jàppoon. Jàpp des milliers de jeunes. Yooyu yëpp dafay yokk, day gën a gaaw sympathie bi, gars yi ñëw gaaw àtte quoi, c'est-à-dire gaaw voter pour xam ne ñii nii ayu noonu. Loolu moo gën a gaawal affaire mbir yi. Maa ngi rappelé wu benn bés dem naa Oussouye en mission. Ba may dem, y avait un petit problème à gérer à Oussouye. Bon, maa ngi nuyu Sané bu fa nekk en sous. Ñu ne boo demee jëm si dox sa tànk. Ma nekk fa dox sama tànk, j'ai rencontré pas mal de jeunes, de vieux et tout. Mais ay temps nag daan jege benn nit di ko wax ne ko Pastef, mu ne la ban mooy benn parti, mu ne ko Ousmane Sonko, mu ne kooku mooy kan. Boobu ça veut dire que ne.
Boobu ban année la?
2017.
Aussi ngay dem ñu lay laaj kan mooy Sonko.
Waaw. Après ma ree, ma leen pourtant ñu ne foo jógee, ma ne Dakar. Ma leen pourtant seen doom la de, mu ngi dëkk fii Ziguinchor. C'est pour dire que ne temps yooyu Pastef amu doon doole boobu noonu. Te après nag si lañ gën a changer communication, jeunes yi aussi adhéré si projet bi, ñëpp adhéré si projet bi, ñu taxal ñu taal xel yi quoi. Mag ñi nag si lañ boole encore ñëwaal ñëpp, parce que mag maa ngi wax ne ma ne Pastef bëriwoon na ay mag, mais mag ñi gars yi dañ foog ne parti xale kese la, mais mag ñi dañ daan liggéey suuf. Man naa fàttaliku ba ñu ñëwee si parti bi, chaque fois mu am conférence au siège, man, doyen Ndiaye ak doyen Diop dañ daan dem. Ba benn ba sax Birame Souleye mu ngi wax ne on a remarqué ay mag yoo xam ne chaque conférence dañuy ñëw, bu ñëwee dañuy doon tegal place, parce que ñun ñu nekkoon ñetti mag ñi fi daan nekk toujours. Et puis loolu dafa daan permettre aussi ñu xam ne parti bi du parti xale kese. Waaw, yooyu daal. Mais nag vitesse bi nag vraiment gaawul, gaaw na, mais ça veut dire que ne aussi nit ñi liggéey nañ si pour mu egsi foofu noonu à la limite. Donc dañ ko catalyser quoi.
Mais yoon bi yombul woon aussi, yoon bi yombul woon. Mais magi Pastef, démb Ousmane Sonko cité na leen publiquement.
Waaw.
Ci ginnaaw li xew ci violence politique ci Sénégal.
Ba am ñu ci gaañu, te gaañu ci ëpp waa Pastef la ñu song di leen gaañ.
Waaw.
Léegi bi mu nee day dem Baobab, woote les départements de Dakar yëpp pour ñu mobiliser wu daje fa. Ñu gis ni magi Pastef bi Ousmane Sonko wootee loolu, ñoom maanaam tànki mag lañ ci dox. Est-ce que la rôle boobu ngeen di joué ci Pastef, parce que sage dafa baax fu ne, mag dafa bari naa, mag jar naa bàyyi ci réew. Lu tax foofu ak fugg bi Ousmane ak jeunes yi, lan ngeen ragaloon ba tax ñenn ci magi Pastef génn na ko na dal quoi? Parce que li mu doon woote Dakar, xam naa ni démb même bi mu ñëwee sa discours bi def na ci glace tuuti, mais fugg bi mu doon waxee à Rufisque, bu ñëwee woon noonu Ndakaaru démb, leneen la ñuy wax. Taxawaay boobu ngeen am ci Pastef ak rôle bi ngeen ci joué, lan la à chaque fois situation am?
Waaw, ñun ay mag lañ. Mag bi grandeur boo xam ne dañ koy mesurer mooy at yi, mais sagesse bi aussi qualité la. Mag mun na koy porter, xale mun na koy porter. Li may wax souvent, mag ñi nag si lañu gën a gisee expérience ak fugg bu jeunesse bi am. Mag ñi bu daf dañ ko dépassé. Donc à un certain moment dañuy toog di réfléchir. Bon, moo tax ma wax toujours ne da ngay gis ñu ne xale bi am na xeli mag, mbaa mag bi xale xale la yore. C'est donc xel bi bu ëpp solo, te ñu si loolu la ñuy dox souvent. Bon, donc dans chaque situation dañ koy lire, di ko analyser, parce que des formations la quoi, dañ koy lire, di ko analyser, di xool fan la ñuy jëmee. Élection yi dafa mel ni féete na boor. Violence bi daanaka ñun ragaluñ. Waaw, bu ñu waxee Pastef da ngay ragal, ñun xam ne ñun ragaluñ. Parce que bañ fi ootee nañ jàppante gaañi di ñu jàpp, bu ñu ragaloon arrêté nañ. Man yaakaar naa ne lu ma gënoon a bañ ci àddina bi, ci Pastef lañ ma ko defee. Si liñ ma njëkk a jàppee, di ma menotté. Bon, il faut le dire, neexuloon si mag.
Mosoo ko xalaat ci àddina.
Non, du tout. Foog naa ne dépassé woon naa ne fi ñu koy defee, parce que dama ko moytu pendant toute ma Waaw.
Di lay jàppee, di la yóbbu police, di la menotté. Di la yóbbu garde à vue.
Waaw, di la jëm a humilier, di la tëddloo foo xam ne da nga yaakaar ni nit war fay tëdd, c'est-à-dire ay toilettes yoo xam ne mook fi ngay tëdd même pas ñoo taxalanto. Ensuite, bon, y a un ensemble de kii, mais dama toog ba kam ne sant Yàlla, parce que révolution bi am na ñu si dee, am na ñu si rey, am na ñoo xam ne fet nañ seen bakkan. Donc lii nii combat boo xam ne combat noble la quoi, bu noble boo xam ne ëllëg si biir ñeneen dinañ si jëriñoo su changement amee.
Pourquoi kii maanaam ngeen ni non jarul tontu, maanaam violence jarul tontu?
Non.
Waaw, maanaam pourquoi ngeen di am position boobu ci attaques yi?
Non, tontu. Non,
Wala da ngeen bëgg a wax ni boromi nen Boromi nen warul bëre quoi.
Ah, non, non. Non, waxuñu ne buñ tontu de. Bon, yaakaar naa ne lu ko nañ apaiser la situation. Xam nga, apaiser la situation, ce n'est pas bañ a tontu, parce que am na aussi, maa ngi ko dox souvent, le principe action réaction. Dafa nekk loo xam ne principe boo xam ne nit ki boo ko saaga mbaa nga dóor ko mbaa nga gaañ ko mbaa nga toroxal ko, day réagir. Loolu c'est naturel. Ñun bu ñu waxee loolu mooy nit ki dafa lay provoquer. Bu la provoquer day bugg nga réagir, parce que am na xam, supposons nga ngay football match. Mu leen ne match bi balay match bi jeex da ngay perdre match bi. Waaw, nga xam ne donc match bi li ñuy wax nañ jaxase match bi bu match bi am. Mooy fi nii lan lañu am, mooy arme boo xam ne nañ ko jaxase, génne violence, ñii def nii, ñii def nii, et cetera. Donc bu amul ñu ne xam ne moo ko match bi tas na. Donc li ñu wax ne am na kii làmb ja day am boo xamante ne lay daane ngay yàq làmb ji. Loolu la ñuy attirer attention nit ñi. Mais ñun fekkee ne bu ñu defaan benn action, maa ngi fàttali ko Sonko ba muy dem si nemmeeku tour bi. Mais dañ ko jàpp ak ay garde corps am.
Bien sûr.
Te dafa doon ay gestes, ay actes yu dafa ne dañ ko wax ne ko doo fi jaar. Mu réagir rek, ñu jàpp ko, juger leen après, ba libérer ñenn ñi, et cetera. Mais naka la mën a fee yooyu am ci pays bi, ay nit jàpp leen. Bii paa ñu ñëw ay ñeneen génn dóor ba gaañ ay nit. Ñu bëgg leen a bàyyi ñuy dox seen soxla. Mais loolu impunité boobu noonu, conséquences yi day métti après. Supposons que mu amoon impunité rek, ba waa Pastef ne dañuy réagir action réaction. Xam nga ñoom xañuñ ci ñoom. Wax dëgg Yàlla, xam nga ne ñun bu ñu naroon a fay ko ñoom, day métti trop te mun nay métti ci ñoom.
Mais boo leen fayee ko woon, doo leen ci gagné dara.
Waaw, dinañ si
Parce que nit du gàdd ay nenam ba pare di bëre quoi.
Waaw, maintenant ça dépend.
Surtout que ngeen ni la victoire est déjà acquise.
mais Mais nag boo yenoon peñe nen ñu bëmax la. Xam nga boo fexee ba nen yi waa bañ a toj ba nga wàccee ko. Ah, ku la bamax nag di nga dem ne mais yow la moo tax may bamax, pour que nga demay def lii quoi. Parce que aussi ñi ñu gaañ dañu war, il faut ñu comprendre que ne si famille Pastef lañ bokk. Parce que Pastef famille la. Pastef idéologie la, Pastef famille la. Man maa ngi wax Pastef ne man je suis chargé Pastef, lu naqari benn élément Pastef naqari la ma. Les détenus politiques, bu ñu amee ay problème, suma kër la ñuy ñëw ne ma doyen yeeg nii, ñuy jéem a xool nu ñu gérer affaire yi. Lépp problème bu am Pastef day mel ni suma problème, parce que c'est une famille. Ñun famille bi.
Mais li jaaxal ñu bari mooy Pastef bi ñu nekk dans l'opposition. L'opposition la nekkoon ci position de faiblesse, mun nañu wax na, parce que état la jàkkaarloon.
Waaw.
Mais ci opposition la Pastef gënoon a wex quoi. Tey ba léegi mbooloo mi ngi fi, mais dafa mel ne benn hésitation: bu ñu songee danoo war a songee, danoo war a réagir.
Non.
Danoo war a lii, alors que ñu bari denn bukki bu yebee mbaxamaane ci doxin wala. Qu'est-ce qui se passe? Le Pastef ba.
Non, il faut confondre.
Am ñu koy jiiñ ñi faiblesse su état.
Non.
Alors que politique rapport de force la, il faut se battre.
Waaw, xam nga démb président Ousmane Sonko, président du parti, hein, je veux dire, parce que il faut pas confondre Pastef, Ousmane Sonko comme premier ministre bu nekkee di gérer kabi kiyam yi, ces ministres là, mooy Ousmane Sonko président du parti Pastef. Démb Ousmane Sonko président du parti moo doon wax. Démb gis nga réaction bi par rapport ak action yu gars yi mel. Mais bu njëkk ñun bu njëkk dañu doon agir si ñun dañu daan réagir kat bu njëkk. C'est-à-dire nit ñi ñoo ñu daan tooñ, fekk ñu toog ñu sànni ñu grenade, fekk ñuy toog ñu ñuy bundaxatal, di jàpp suñu kii, di dóor ñii, di rey ñii, et cetera. Ñun on faisait que réagir.
Mais ba tey ba
Mais fii ñu toll nii nag, ñun suñu action yooyu nit ñi doon def, ñun moom la ñuy éviter. Moo tax bëgguñu bundaxatal kenn. Mais malheureusement Voilà, mais Waaw, fi nii nag loolu mooy problème bi nag.
Mais yéen da leen doon da leen doon song, ngeen di réagir. Mais tey ba léegi ñu ngi leen di song. Léegi
Ñun ñoo yoree pouvoir bi, yoroo lépp, mais malheureusement fi ñu nekk ñun au lieu ñu song kenn, ñoom ñoo ñuy song.
Loolu nag am na ñu ko jiiñ faiblesse.
Non, bon, xam nga le mot faiblesse, je sais que ne du parce que aussi bu fekkee da ngay gérer autrement, fekk da nga nekk ci benn affaire di ko changer. Bu la nit ñi fi ngay def changement bi, bu ñu la comprendrewul, dañuy yaakaar ne faiblesse la, mais du faiblesse. Xam nga ñu li ñu bëggoon mooy les juges ak les autorités, les autorités compétentes ñu war a gérer un tel problème, que ñu ko gérer comme ni ñu ko daan gérer, parce que mënuñu comprendre ñun ba ñu nekkee opposition, fu ñu tourné ñu jàpp ñu, lu ñu def ñu téye ñu nemmee ko tur bi, jàpp nañ fi Ousmane Sonko ak ay nervis bii nii, ay faits yoo xam ne fait réel avec des preuves, ñu bëgg a tolérer fait yooyu noonu, te nit ñaa ngi souffrir si hôpitaux yi. Mais loolu aussi neexul a kii.
Léegi nag la réaction de Ousmane Sonko jur na polémique, les gens ñi ngi ciy réagir parce que dafa tirer directement sur les autorités. Mais il a dit en tant que président de Pastef, candidat tête de liste quoi, de la liste Pastef. Mooy attirer attention wu ministre de la justice, ministre de l'intérieur. Mais Ousmane, il ne mange pas ses mots, li mu bëgg a wax lay wax. Même le président de la République Diomaye mu lii ko quoi, parce que nee na le li naan le politiquement correct bi bañ bëgg a doxee. Loolu ñoom du baax ci ñoom. Li ñu war a def nan ko def, li ñu war a taxaw nan ko def.
Waaw, xam nga
Discours Ousmane Sonko boobu ñenn ñi jàppee dem sax ba koroog Tëngéej mu wax baatu gatsa gatsa, ñenn ñi jàppee ni mënoon na ñàkk.
Waaw, maa ngi.
Yow mi xam la personnalité de Ousmane Sonko, est-ce que kàddu googu bett na la ci moom wala yaram wee tàngoon rek?
Non.
Comme li naan foule du réfléchir quoi, est-ce que du?
Non, xam nga aussi dama ne dafa am ay sentiment. Nit ki dafa ànd ak sentiment. Te am na yoo xam ne boo ko gisee ñu koy teg sa njaboot, vraiment muy yow di man di keneen, am na injustice boo xam ne fekkee ne xam nga bu ñuy wax ne nañ gérer de manière juste les problèmes, mooy mu bañ am injustice, parce que injustice day nekk loo xam ne daf lay tooñ yow moo koy def, da ngay tooñ keneen ki quoi. Mënoo nekk ci opposition, nit ñi di ñu lay toroxal, nga respecté gars yi ñu lay tëj, def lépp, nga ñëw même pas 6 mois, bon, après 6 mois, même pas un an.
8 mois, oui.
Nit ñi commencé encore les mêmes pratiques, ñu la koy teg, te yow am nga possibilité. Te aussi il faut dire que fàttaguñ fi dara, parce que affaire bi yàggul. Jël ay machette, ay paaka, dàqe ay nit di ko gor, ah, mais yooyu ñun yaakaar naa ne Pastef Def nañ ko une fois, deux fois, mais bi ñu jëlee pouvoir ba léegi, loolu amul Pastef, amul kenn ku ñuy agressé. Lu mooy boo rombee nag ñun la Sonko Sonko. Loolu nag li ñu koy wax rek mooy nit ki des fois mun na lay agressé nii, mais vraiment bokkut ak jël jaas yi di dóor ay nit. Loolu moom vraiment c'est trop, trop c'est trop. Bon, boo meree nag ci état, mbaa nga nekk ci kii benn situation, mais da ngay réagir en fonction de l'action, tu réagis en fonction de l'action. Te yaakaar naa ne Sonko, réaction boobu noonu, c'était une réaction naturelle. Moi je trouve que c'est une réaction naturelle. Dès lors que ne ba situation bi apaisé woo, gis nga daf ne non, nañ teg yëpp ci suuf, commencé continuer suñ.
Mais am na foo xam ne il a répété le même discours. Ne li mu waxoon Tëngéej jëmee ko ci Diomaye, ministre de l'Intérieur, ministre de la Justice, même bi mu ñëwaatee démb daf ko labaliwaat.
Waaw.
Dem ba ne sax les fonctionnaires yi toog seen bureau di signer di wala di dugg ci yenn yi nanu may, parce que ñun bi ñuy dee deewuñu, bi ñuy tëj tëj ñu leen.
Xam nga xam nga Sonko franc parler bi, li muy sentir du ko jéem a maquiller, daf koy teg ci table bi. Mais aussi nag nit ki mën na wax benn affaire, nit ñi di ko interpréter autrement, parce que aussi il faut dire que ne ñun yàgg nañ ci réew mi, xam nañ réew mi ni muy doxee. Ñun waxuñ kenn mu ñëw injustement muy jàpp ay nit, mais au moins nit ki bi defee faute, daf benn faute boo xam ne dañ ko war a punir, mais quand même dañ ko war a jàpp, au moins def enquête pour jëm di éviter mu amaat. Mais fekkee ne dañuy bëgg a nekk fii ne ñun nag ay gentleman lañ, lu ñu teg baax na, dañ war a changer et cetera. Gars yi aussi ne non, gannaaw loolu la ñu bëgg a appliquer, dañu bàyyi affaire yi dox noonu. Mais bu yàggee aussi, mais nit ñi dañuy attaquer, dañuy attaquer. Te aussi nag suñ njaboot gi ñuy nekk di góor di dóor di kii nii, mais ce n'est pas du tout normal. Bon, ministres yi nag, man je dis que c'est Sonko, président du parti, mooy wax. Yaakaar naa bu demee conseil des ministres, c'est le premier ministre qui mooy wax. Bokkul bii, c'est notre parti, le PASTEF, c'est lui le président de ce parti. Gis na loo xam ne ci famille bi neexu ko, mu koy wax. Donc je dis que le nombre 11, ñaari un yi ñoo niroo mais bokkuñ. Benn bi dizaine la, benn bi unité. Bokkul. Sonko bu doon wax démb, Sonko président parti PASTEF la. Mais nag fekkee nit ñuy déglu nag mënuñuy déglu, mënuñu comprendre loolu. C'est comme si man ma nekkoon président de parti di wax en place, di wax si nax di naxarlu luñ def nii.
Mais loolu est-ce que du ibbi benn bunt boo xam ne bari na ci ñoo xam ne buñ sañoon Sonko day jaar ni, Diomaye jaar nii? Yàgg nañ ñoom di def ay théorie naan ña ngay xeex ca pale baag Sonko ak Diomaye mi seen ànd bi du sore. Maanaam ka en tant que sage yow, si vous avez un conseil boo xam ne da nga koy joxe pour ñoom ñaar, pour l'intérêt du Sénégal, lan la? Parce que am na discours yoo xam ne waxtaanu biir néeg, mais bu eggee ci penc mi, li ngay wax interprétation nit ñi, kenn moomu leen, ku ne ak nu mu sañ a xalaatee, ku ne ak nu mu sañ a gisee. Waaw.
Effectivement, am na ñoo xam ne li ñuy wax analyse ak interprétation. Mu ñuy wax ne mën ngay analyser des faits, mais mën nga ko interpréter du mu la neexee. Bon, man nag je trouve que ne Ousmane Sonko ak Diomaye yàgg nañ yàgg boo xam ne, yaakaar naa ne xam nañ aussi seen sas bu ñu leen sas, c'est-à-dire que yaakaar gu ñu am si ñoom. C'est un couple hein. Fi ñu wax ne Diomaye moo Sonko, Sonko moo Diomaye, bi nga koy wax. C'est que ñoom xam na ni ñuy xalaatee, xam na fi ñuy jëm. Te yaakaar naa seen ànd bi commencé wul démb ak barki démb. Effectivement nag, le pouvoir, des fois am na ñoo xam ne ñu ngi si biir pouvoir bi di ànd ak yow, da la jege, nga yaakaar ne ñii nii ñu la ànd ak yow la, mais mun naa am ñu lay digal loo xam ne ëllëg si bi tax mun na indi ay jafe-jafe si fonctionnement bi.
Kon Sonko li mu bëgg a wax mooy maytul bureaucrate yi.
Waaw, mu non, moytul bureaucrate. Xam nga waxul l'ensemble, c'est-à-dire am na ñoo xam ne techniquement dañu lay jëlloo ay décisions, dañuy même jox la bonne décision, duñ ko jël, parce que temps yi ñu ngi wax ne la solution tey si émission bi. Devant une équation, il faut une solution. Solution yi ñu lay jox, parce que man mën naa ñëw am benn problème, ñëw demander le conseil, ngeen nañ ko gérer nii, keneen ne la gérer ko nii, mais en réalité yow muy subir problème bi, yow ba fa nekkoon, mun na am sax yow beneen solution nga jël, mais du nekk solution yi. Te su ma lu ma bëgg wax si loolu mooy Ousmane Sonko, le président du parti, Bassirou Diomaye Faye, le président de la République, ñaar ñooñu bokkutuñ posture. Ousmane Sonko, c'est lui, non, Ousmane Sonko mooy yore parti bi.
Nekk premier ministre en même temps. Mais fi mu ne nii, il est le président du parti, day def campagne électorale cadre bu doon waxee. Le président de la République aussi, moom itam, il est président de la République. Dafa am lu mu waral parce que c'est un président de tous les Sénégalais. Comme ni mu ko doon kiiyee. Ñoom bu ñuy wax ay éléments, ñoom ñooy wax, waxuma la ay nit, ay éléments, élément X ak élément Y ñooy wax. Mais yaakaar naa nag dañ war nañuy sóoraale après. Te dañ ko sóoraale parce que ils sont intelligents, macha Allah, ne ñun lu ñuy xaar ci population bi, lu ñuy xaar ci moom ak Pastef, lu ñu promettoon population bi, lu gars yi bugg, yaakaar naa bu ñu si Yàlla dimbalee du am. Parce que nit ñu bëri fi ni bu ñu sañoon ñu ne Ousmane Sonko fii, Diomaye fii, problème yi commencé na et cetera, parce que opposition bi surtout loolu moo leen gën di arranger pour ñu diviser parti bi, wàññi force bi. Mais nag ñoom ni ngay góorgóorloo pour di interpréter nii, di wax nii et cetera, en réalité le fond mun boo duggee doo fekk lu mooy jàmm ak salaam.
Kon amul benn problème. Mais yow mi xam Ousmane Sonko, li njëkkul ci moom tey quoi. Ousmane Sonko, boo xoolee discours 2019 ak teyam ñoo yem, la mu daan wax lay wax, du change. Sànq bi ñuy dugg, je vais trahir un secret, daa am loo ma wax, mooy bi mu ñëwee Kër Massar ci liw Mariama Sagna ba.
Oui.
Am na luñ ko reproché woon, lan la leen tontu woon?
Waaw, justement, xam nga tax ma wax loolu? Parce que benn jour keroog réponse bi dafa ma neexoon. Parce que benn jour man ba ma nekkee Pastef, dañ naa wax ne ma: écoutez, yéen daal yéen a ngi si opposition, mais ba deful ndànk si ngeen di màgget doole mos a jël pouvoir. Parce que avec les tubaab la, booy opposé ak ñoom, da nga leen di neexal mbaa ngay wax loo xam ne loolu arrangé ba jël réew mi, nguur gi, door a doxal. Mais Ousmane Sonko keroog il a dit ouvertement: bu leen ma rey ak tubaab yi, booy kii am na looy doxalee. Man lu ma wax lay, lu ma gëm lay wax, amul naxante. Su may wax lu ma gëm moom lay wax. Ñii seen da waxuma ne bëgguma tubaab, waxuma ne seen politique bi, mais am na non lien avec les occidentaux ak les autres pays. Mooy comme si projet bi ni ñu ko waxee, la souveraineté dafa nekk interne ak externe. Yow da nga am loo war a gëm sa biir, nga liggéey ba ñu lay wax lii ak lii, duñu la wax da nga sàcc, duñu wax dara. Loolu moom da nga am liberté au niveau interne. Mais à l'extérieur aussi war ngay def, am nga am caractère boo xam ne ñu nekk extérieur dañ lay respecter. Donc loolu war a koy négocier par des kii. Soo ko defee yaa ngi tricher. Booy wax loo xam ne gëmoo ko mbaa nga jëf loo xam ne gëmoo ko, yaa ngi tricher. Te moom je sais que ne buy exprimer ses sentiments, lu muy sentir moom noonu moom lay wax. Loolu nag aussi, franc parler boobu noonu am na solo trop si nit ak nit, parce que sinon rek ëllëg si biir buy wax da ngay douter ndax lii la gëm wala gëmu ko, mais.
Mais Ousmane nii la mës a mel.
Non, nii la mel.
Nga ànd ak moom, ñàkk ànd ak moom.
Moom.
Yéen depuis ngeen xam ko nii la.
lu muy Sentir daf koy wax. Boo bëggee andi ak contradiction, débat d'idées aussi il est ouvert vraiment. Man fu ma jàkkaarloo moom yëpp, le débat d'idées ak lu mu koy suivre, il est très ouvert, il accepte la contradiction. Mais nag moment bi muy wax, lu muy sentir si boppam lay wax. Loolu aussi yaakaar naa ne c'est un point très positif. Mais nag li muy wax ni aussi avec Diomaye ak léegi, gisuma benn point boo xam ne day montrer ne ñii déggootuñ wala kii. Non, non, moom il parlait en tant que président du parti. Gis na ne njabootam ñu ngi leen di agressé, ñu war a jël décision yi pour agir, pour affaire yi arrêté, defuñ ko, mu def alerte. Te gis nga ba affaire yi kii fi ne ni le jeu bi calmé na. Mais sinon bu bàyyi woon noonu, supposons que mu bañ a réagir. Gars yi gis vidéo yi nee ne moom maintenant ñu ni ñu attaqué convoi ñeneen ñi pour réagir. Mais yooyu noonu, est-ce que du augmenter, du yokk blessé yi, du yokk coono yi, du yokk fitna yi? Donc réaction bi peut-être est une réaction boo xam ne une réaction positive, parce que tax na ba gars yi revenir, xam ne ñii kat vraiment action réaction bi. Bàyyi nañ ñun dañu doon tooñ ñuy réagir, mais ñun ñoo gagné, ñoo am pouvoir, ñoo am lépp, fexe am mu am injustice mu amati. Mais nit ñi di si profité, si abusé wu nag, di ñu def lu ñu neex, parce que ñun bëgguñ vraiment, bëgguñu toroxal kenn. Voilà, mais nag loolu aussi nag bu si profité ne ah ñi de dañuy bëgguñu toroxal kenn, que fu ñu romb ragal lañ. Comme nit ku ne man bëgguma xeex. Mais fekkee ne yow dañ lay bëgguma xeex, foo romb ñu sànni la xeex di la kii, ba bu yàggee booy réagir, loolu réaction boobu noonu yow dafoo ko, parce que am na ñoo xam ne seen kii mooy waxtaan ak yooyu noonu. Donc.
Léegi ñu jeexal. Léegi ak opposition bi dimanche, yaakaar ngeen ni li Ousmane Sonko di wax di ngeen ko am ak intercoalition bi ak ànd bi ñu ànd dajaloo, 150 députés yi mën na mat quoi, parce que dina am une majorité absolue?
Waaw, xam nga man affaire bi, xam nga man en algèbre, Le grand nombre là, mu ngay am un ensemble de nombres négatifs. Mooy nga am boo xam ne moins un, moins deux, yëpp boo leen boolee yëpp nag, booy def somme bi nag, doo trouver le moins des nombres. Donc affaire bi, intercoalition bi, daanaka mun nay loo xam ne dañuy yaakaar ne mooy joxe doole, mais dañuy wax ne xam nga mbooloo mooy doole, mais ça dépend si di nga koy utiliser. Waaw, fii moment yi ñuy yeewu nii di kii nii, xam nañ ne Pastef moo fi nekk, parce que au moins avec le projet bu ñu teg, bu ñu posé population bi, population bi am na si yaakaar. Te naka la ma koy firndeel mooy def nañ lu nekk pour jéem a jaxase nit ñi fii, di wax avec les détenus politiques ñoo xam ne gis nga dañ leen tëj, mais bañ génnee ba léegi ñu ngi toog di kii. Te tey jii détenus politiques yooyu noonu, ñoom Ibrahima Ndaw ñu nekk ay Kër Massar ak ñeneen, ñoom ñëpp tey lañ gën a engagé si parti bi, tey lañ gën a continuer di liggéey pour parti bi. Te dañ sonnoon, def nañ lu nekk. C'est nga yëf mbir Yàlla moo mel noonu. Ñun nag dañu am yaakaar bu rëy si Pastef. Nit ñi moo ñu nañ wàññi, fexe nañu wàññee ceeb bi, nañ fexe injustice yi wàññeeku, nañ fexe nit ñi am liggéey, nañ fexe mbéy mi am solo. Loolu yëpp mu ngi si projet yi.
Mi ngi ci projet bi. Projet bi peut-être moom la ñuy jeexale. Yow daa am yaa ngi yor livre projet bi nii. Yow di fàttali ni bu dul politique, mathématicien nga.
Oui.
Waaw, di ci professeur, di ci jàngale. Am na sax la mu wax sa thèse, am na ci loo ko def, mais projet bi nga bëgg ci am benn analyse critique boo xam ne yow ban jàngat nga am ci projet bi ak xalaat bi nga ci am, mais aussi tamit liggéey bi nga ci bëgg a liggéey, liggéeyu lan la ci tënk?
Waaw, man projet bi, xam nga man su ma def formation
Parce que gis na ni Sonko dem na ci pôle yi di expliquer campagne, ñu bari yoo foog ne violence la wala léeg-léeg.
Non.
Mais boo xoolee sax Sonko li mu wax politique bariwul. Ci projet bi la gën a wax. Peut-être nag opposition bi réussir nañ détourner ko di ko wax loo ci yeneen, peut-être seen stratégie la, mais le projet. Nan ngeen di def ba Sénégalais yi approprier ko, téye ko?
Waaw, xam nga projet bi, comme ni ma ko waxee léegi rek, man su ma def formation, su may def suma mémoire de spécialité, dama waxoon l'adaptation des mathématiques dans la vie courante, parce que dama waxoon ne math bi, man ba ma koy jàng, dañ daan jàngale math, dama yaakaar ne kii di jàngale math jinni la, parce que li muy comprendre daanaka kenn war ko mën a comprendre. Ba ma kamee nag ba commencé di jàng nag, lu ma gis dégg ci math bi ak lu ma gis ci math bi, damay xool ban approchement lay am ak dans cette vie courante pour di ko appliquer. Le projet ba ma ko gisee aussi, dama ko liiree, gis axe yi, parce que départ bi pour un Sénégal souverain, juste et prospère, mën nañu wax ne dafa xaw a niroog benn repère dans un plan dans l'espace, mooy bu ñuy wax repère OIJ. Dafa am dans le plan dem na OIJK. Dans boo gisee souvent lépp lu ñu définir ci monde bi yu bëri, soit ñaar lañ ciy définir wala ñett. Boo gisee jub, jubal, jubanti bi ñett la. Yooyu noonu, projet bi lu ko wundu mooy naka la ñu def ba ñu déggul tubaab, jànguñ, seen njàng soriwul. Bu ñu leen koy expliquer, ñu mën leen ko expliquer ci termes yu clair. Donc on sait que tout tourne autour de l'homme, l'homme avec grand H. Mooy nit, fu muy juddoo, fu muy nekkee mag, fu muy màggetee, ba fu muy dee yépp, projet bi daf ko jël en charge. Bon, là aussi je ne veux pas trop développer, mais nit ki dafa am ay caractère am, mooy caractère qualitatif yoo xam ne dañ ko war a mën a fexe mu gën a kii màgg si moom. Am nag yeneen di aussi mooy le caractère quantitatif, mooy njoolaay beeg wër kii bi yëpp. Projet bi nag, boo jëlee société bi, bu élément bu gën a ndaw société bi boo xam ne moo la ñuy vivre, mooy si famille. Mooy famille, souvent comme en Afrique, famille bi mooy jëkkër beeg jabar jeeg doom yeeg cousin yeeg maam yeeg affaire yëpp ñooy nekk si famille bi. Famille bi nag, lu ko wër lépp daanaka mooy wërgu yaramam, jàngam ak.
Ak naka lay def ba Lekkam.
Lekkam. Naanam.
Naanam, souveraineté am.
Li muy solu.
Li muy solo, caractère am yëpp dafa nekk ci biir famille bi au niveau interne. Mooy la souveraineté interne boo xam ne dañ day ñafe pour mu bañ a xawee ko, sutura bañ a xawee ko. À l'extérieur aussi, avec la population, mooy ñu nekk ci ñoo xam ne nekk ci biir kër gi. Ñoo tam dafa am ay liens yu mu war a am ak ñoom, bañ leen a tooñ, ñu respecter famille bi aussi ci cadre yëpp. Boo xoolee loolu, en réalité, naka la ñuy def nag avec nos réalités? Mooy réalité ak suñ possibilité. Xam nga, nit ki mun ngay juddu ci famille bu am xaalis. Kii juddu ci famille boo xam ne jàng rek lañ miin. Xam nga, ñoom bokkuñ suñu condition. Am na ñoo xam ne dañu judd boo xam ne bu ñu añee tey duñu reer suba. Mais ñoo ñëpp ay nit lañ. La ñuy am égalité des chances. Jàngandoor, fekkee ne may leen seen même possibilité ju réussir, bu ñu réussir pas pour ñoom mais pour la société. Parce que man, je disais souvent à mes élèves que su ma leen di jàngal, di leen di sonal, def ma ko pour seen bopp. Mais dafa en quelque sorte dama koy def pour la société. Te man élément de la société la. Donc dama koy def pour sama bopp en même temps.
Maanaam seen jàmm ak seen réussite mooy sama jàmm, mais seen réussite aussi mooy sama réussite. mooy réussite société bi.
Oui, parce que Boo dàqee élève, mais mu dem nekk bandit, nga romb mu agressé la, mais kooku noonu daanaka yaa créé produit boobu noonu.
Yow yaa échec quoi.
Yow c'est yaa échec.
Parce que yow dal la jox nit na la defar ko.
Waaw.
Defaroo ko.
Defaroo ko. Je te donne deux exemples yoo xam ne dafa marqué ba ma suma résultat yu ma am. Mooy dama mës a dem hôpital, yóbbu suma goro, fekk dafa damm. Mu ñu fekk fa suma ancien élève, un médecin, mu ñëw jàppale ma pour ñu génnee suma goro boobu, teg ko ci chariot bi. Sans gant. Benn kii romb ko ne ko dog, xam nga seen terme yooyu, mu ne ko ah, yow dog, yow solo gant di. Mu ne ko non, je suis avec mon professeur. C'est-à-dire que ne moom, rien que pour me rendre la monnaie si action ñu doon def ba ñu nekkee ba muy jàng, jaroon na ko mu ñëw jël jàppale ma, ma wàccee suma goro sans pour autant mu sol ay gants. Te loolu mooy règle élémentaire, parce que xamoo ko ngay téye lan moo ko kii.
Lan moo ko dal.
Après def na ko suma prof la ne tànkam tànk bee damm, c'est-à-dire nekkul maladie boo xam ne daf koy kii. Beneen action bi, gis na ma ay sapeur pompier romb ma. Pii pom pii pop, mu taxaw, benn officier génn di dox di ñëw si man ak kii bi. Man, je me posais des questions: kii lan laa def? Xanaa dafa ñëw pour jàpp ma. Ba mu ñëwee, mu jox ma loxo, embrassé ma, ne ma yaa ma yoroon au lycée Abdoulaye Sadji. Donc ñaari action yooyu rek mooy wane ne booy def lu baax, da nga koy def pas pour nit ki, mais da nga koy def pour sa bopp.
Mais kon projet bi, lan ngeen ci mën a tënkal pour sénégalais bi gën a suufee comprendre ko, pour que ñëpp jël ko def ko seen yëf, ba ëllëg bu ci ndam amee ñëpp jàpp ni seen ndam la?
C'est nga am na Voilà, évolution boo gis si tàmbali ba lay amee solo.
Foofu ngay tëjee way.
C'est-à-dire que boo demee si bi ay benn évolution, benn suite numérique par exemple, ma jël exemple boobu rek. Bu ñu wax ne bu tàmbalee fii, fee la jëm, bu tàmbalee fii, fee la jëm, bu tàmbalee fii, fee la jëm. Ñun Pastef nag, suñ tàmbali mooy rafetal jikko yi d'abord, bàyyi sàcc yi, parce que nit ki lépp moom waroo ko mën a jëlal sa bopp di ko dugal sa bopp. Parce que am na ñoo xam ne bu ñu leen nommé woon léegi ministre, ñuy commencé di jubiler, parce que dañu yaakaar ni di nga war a jël xaalis pour mën a may leen wala et cetera. Yaa jikko yooyu nag, il faut que ñu liggéey si tey changer jikko nag, du nekk tey wala suba wala gannaaw suba. De un, il faut que projet bi aussi ñu xam ne dafa lié au temps. Nekkul loo xam ne dañ ko teg tey, bu subaa mu kii.
Du lu ñuy yàkkam.
Waaw, non, mën a togg léegi, sóor léegi, yàq léegi, mënut a baax. Mënoo léegi samp garab léegi, récolter fruit tey. Donc il faut beaucoup de patience. Mun nañ koy cax tey, mu ngay samp garab, mais ñu koy récolter, yow doo si bokk. Parce que durée bi mu war a jël pour ñu récolter, au moins def nga benn geste, mooy fex nga ba garab gi taxaw, jub, et cetera, mais ñu koy récolter. Te projet bi nag, yaakaari Sénégal la, yaakaari Afrique la, yaakaari monde bi yëpp la. Bu ñu ko réussir, ñeneen dañ koy approprier. Mais nag bu ñu ko échoué nag, yaakaar naa ne pour ñu mun a regrouper une autre population pour ñu mën a gagner un tel combat, day métti, day yàgg aussi. Moo tax maa ngi ñaan waa PASTEF que bu ñu focaliser aussi yenn détails yi, bu ñu focaliser yenn détails yi, nañ xam lan lañ ñu nekk askan bi, lan lañ waxante woon. Mooy ñu fexe changer le Sénégal ba ñëpp gis seen bopp. Ku feebar faju, Ku bëgg a jàng jàng, ñu jàng nekk extérieur aussi, bu ñu demee, bu ñu jàngee pare, ñu mën a ñëpp si ñëw, ñëpp si liggéey seen réew, sàcc yi wàññeeku, agriculture bi dox ba mujj gi yow da ngay am embarras de choix. Même ñi yor ay postes yi nii sax dañuy xalaat ne ah, man de poste bi sax du arrangement. Am na ñoo xam ne ba la bëggoon jël tey daf leen benn, jox leen benn poste, dañuy bañ, parce que lu ñu gagné par semaine rek ëpp na deux fois wala trois fois salaire yi, salaire kii. Donc loolu lañ war a kii. Maa ngi attiré na attention ñëpp waa PASTEF ne on a un contrat moral avec la population sénégalaise. Yàgg nañ depuis 2014 ba léegi ñu ngi xeex pour jël réew mi. Jël nañ réew mi, nañ gën a xeex ak ñeneen ñi bëgg a yàq réew mi. Waaw, parce que nit ki nag am na ñoo xam ne lu baax bëgguñ ko. Loolu nag ni ñu koy defee mooy nañ jàppale ñu nekk ci kaw. Nañ aussi li ñuy wax loyauté war na am ci nit ki. Nit ki warta xalaat boppam toujours, ne xalaat ñeneen ñi. Waaw, parce que nit ki bu la fale te moom mu mënoon a xeex ak yow nit ñi pour falu, mu ñu fal la, da nga xam ne kat man fal bi mu fal nit ay nit ma fal. Donc li mu fal mooy pour mu am ci ñoom njëriñ. Donc le système là nañ ko def de sorte que fu mu nar a joonte ko rek nañ xalaat population bi. Jar nañ ñu juboo jàppante pour réew mi. Pour un résultat très positif pour réew mi.
Waaw, jeex na, looy tàggoo?
Su may tàggoo mooy gërëm ñëpp, gërëm médias yi surtout, parce que aussi projet bi bee si fii am na ñu bëri ñu xeex si projet bi. Mooy surtout les journalistes. Di xeex. Maa ngi kiiyaat aussi ndem si Yàlla si Lamine Niass. Yàgg naa xeex pour aussi justice, injustice jóge fii, justice ñëw fi. Nit ñaa ngi xeex aussi ba léegi, mais nag comme ni ma waxee rek, dara xëyul sotti. Te maa ngi wax ne am na benn lu ñuy wax ne les équations à solution impossible. Da ngay gis benn équation nga yaakaar ne amul solution. Fekk am na solution. Waaw, te nag réaction yi ñu def si kii bi la bokk, si projet bi la bokk. Parce que réaction bi ñun créé wuñ ko. Moo tax nag, mais nag toujours nañ jiital njëriñu askan bi.
Jërëjëf.
Waaw, loolu daal laa wax. Askan bi daal yàkkamte ni ñu bugg nañ ceeb bi wàññeeku, dund bi wàññeeku, jàmm ñëwaat fi, ñëpp nekk ay mbokk, ñu liggéey pour changer Sénégal.
Jërëjëf.
Waaw, comme ni ñu yeneen réew yi ni ñu décollé, ñoom Maroc ak yeneen, ñu changer Sénégal, changer Afrique, changer monde bi.
Jërëjëf.
Voilà, loolu laa mën a si bokk, di sant ñëpp, di la sant nag yow tam.
Waaw, loolu garaawul, ñoo ko bokk.
Waaw, vraiment.
Garaawul, garaawul, ñoo ko bokk.
Amul benn
Di la gërëm bu baax, di la sant. Mu doon doyen Ousmane Kébé, bokk ci magi Pastef au niveau national, chargé de l'organisation.
Oui.
Di ko gërëm baax, mu nekk coordonnateur aussi Pastef au niveau de Kër Massar. Surtout ci magi Pastef, doon koo xam ne ku yëngu ci parti bi la, këram mooy permanence ba.
Waaw.
Loolaa lay tooñee. Di la gërëm bu baax, di la sant.
Waaw.
Kon di gërëm El Hadji Modou Diouf.
Benn publicité bu ndaw ne ñëpp góor gaaw léegi dem Géejawaay, am nañ fa benn meeting, xam naa après naa dugg.
Ah, kon dina Sonko Kër Massar.
fay droit d'auteur.
Bu jógee Géejawaay.
Day jógee ko Sangalkam, jaar Kër Massar, jaar Pikine.
Mais Géejawaay lay njëkkee.
Waaw, non, Géejawaay lay mujjee, fa la meeting bi quoi.
Fa la meeting bi, ah, kon day jaar Kër Massar.
Voilà, day si kaw lay jógee Sangalkam, après jaar Kër Massar.
Léegi Géejawaay lay tëjee quoi.
Waaw, jaar Géejawaay lay tëjee.
Waaw, incha Allah.
Loolu la ñu informé léegi. Mais nag xam nga après.
Des fois mooy loolu.
Waaw, xam naa ne fekk na am na lu ñu war a fay après.
Kon mi ngi noonu.
Voilà.
Di la gërëm bu baax Ousmane Kébé. Doyen, kon gërëm na la, sant la.
Merci.
Di gërëm Abdou Tob ak El Hadj Modou Diouf ak Ablaye Diallo ñoo nekkoon ci régie bi. Kon 21h incha Allah dina leen mën a tegal émission bi. Buñ ci jógee incha Allah jàll ci leneen. Dimanche ñi nga jëm ci élection yi, di ñaan rek jàmm am ci réew mi. Omar Bun Khattab gi moo leen ko doon présenté.
Amiin.
Kon wéy leen rek di suivre Solution TV, jërë ngeen jëf.
Ok, merci beaucoup, merci.